Rabbil alamin. Ndax li ñuy def nii dafa nekk liggéey bu suñu borom nangu, mu wërsëgal ñu, ñu nag suñuy njaboot, ñu nekk seede ci dëkk bi yëpp. Tey jii fierté bi ñu am mooy ku ne xam nga ne màggal suñu màggal Soxna Jaara dañ koy jàpp, nekkul bis boo xam ne dafa taxaw rek at ñëw rek ñu def ko noonu. Tey jii bu ñu demee ba Sëñ Muntaxa jàpp ko muy alxamis bi di ñëw stop le 2, dëkk bi mu wóor ñu ne daañ ko màggal fii, jëfe ndigal Sëñ Tuubaa. May fàttaliwaat soxna yi, ñun ñi ñëpp ku ci nekk da nga xam ne ndigalu Sëñ Tuubaa ngay jëf, danga ko waajal sa mbubu yees sol, koo xam ci dëkk bi muy jullit yëgal ko, mu nekk bis bu ñu fonk. Buñ ko jël nii rek ne ah Sénégal alxamis lay doon, ñun mun ñu ko def alxamis, garaaw nañ ko yemale daayira rek mu jàll. Déedéet, nañ xam ne Soxna Jaara la ñu màgg. Soxna Jaara mooy way jur moom borom Tuubaa, suñu yaakaar tey ëllëg. Tey jii mën nañ ne soxna Sëñ Tuubaa tudd na ko ci tuddin woo xamante ne nii mooy bu ñu fàttalikoo ñaari guddi Ndakaar ya, wax ci wax yoo xamante ni tey jii exemple la boo xamante ne nii sëñ Latir, sëñ Balla mën nañu see dimbali, waajal ñu ci waxtaan woo xamante ni suñu yaakaar yi. Man soxna yi dama leen a mooy tout tànk yi nii fii ak ay at yu moo tax damay jël ay photo yu bëri di ko denc, fii ak at yu néew ñoom ñooy yor liggéey bi. Maa ngi fàttaliku tey 2011 ay soxna Marème, soxna Madeleine Fall, soxna Ulay, soxna Fama, ñooñu tey ñu ngi ci dëkk bi ñoom ñëpp, ak soxna Moussa Diouf ñoo yoroon daara ji nekk ci kuréel bi di jàng. Tey jii ñoom ñëpp
Seeni doom.
seen doom fi nekk, noonu lay continuer. Ñoom it ñii tamit ñooy yore ëllëg sëy ci daara ji ak suñuy xale yu góor yi nii yoraat mag dundal liggéey. Moo tax liggéey bi nañu jaral loo xamante ne nii Pastef dëgg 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 la laaj. Fii ku fi sàggan ba am tut tànk mu weesu 12 at, defoo ci moom diine, perte nga ko. C'est fini. Wallaahi lazim, amatul beneen occasion boo mën a amaat pour indi ko, ñàkk nga ko. Man dama koy wax wax boo xamante ni dama bëgg ñëpp xam danger bi fi ne. Wallaahi lazim, ku fi am doom ak loo mën a toll, noo mën a am mu weesu 12 at, defoo ci moom diine, perte nga ko, c'est fini. Wallaahi lazim, ku ma tegal kaamil ma waat, amatul solution. Kon nañu xam li ñu am, li ñu Sëñ Tuubaa defal, porox ndoll la boo xamante ni mooy taw féex dimbali waa dëkk bi yëpp. Nañ jàpp ci daara ji, bis yi ñu am ñu def ko suñu bis. Damay ñaan ñun ñëpp ñu def benn challenge, ñu dundal bi Soxna Jaara bi. Nañ ko def challenge ñu xool. Asalaamaaleykum.
Fekk ne dañ ko def ci salle bi ndax mu
Waaw.
Waaw, non, moom fii ba termine bi di jeex ba at ma bis yi ñuy daje yëpp fii lañ koy defee. Defe naa ne ñaari samedi ci at mi moo ci am yoo xam ne ci salle bu ndaw bi lañuy def. Loolu notifié woon naa ko, xam naa ne moo tax fii moom dana gën a yaatu, boole ceeg bisu koor yi, korite yi, tabaski yeeg yëpp tam réservé nañ fii pour tam ñu ko fiy dundal.
Waaw, di di profité tamit, waaw.
Ndax tabaski itam bokk na ci bis yoo xam ne war nañ koo tàmmal sunu njaboot, ñu xam ne bis yooyu bu ñëwee ñu xam ne bis bu am solo la ci lislaam, te bis yooyu daa bokk ci ñun. Moo tax korite geeg tabaski geeg yooyu yëpp tam wut nañ fii ngir bu boobaa ñi.
Sëñ Ablaye, ma ci profité tamit di delloowaat njukkal sëñ Omar Gueye mii. Dafa nekk kenn koo xamante ni mi ngi ñuy topp di ñu ziyaare, ñu koy ziyaare moom tamit, muy laajte fu liggéey bi toll, ñu ciy waxtaan. Te xam naa ne lii muy dox nii amul jot, waaye mi ngi feddali tabaski bii passé fii la ko jullee, ñëwaat na fi daayira ku ne xam nga dëkk bi xam na, te teewul tamit mi ngi ñëwaat di xam fu liggéey bi toll. Ñu ngi ci doon waxtaan ak daara ji, ñu ngi waajal bis boo xamante ne nii sunu magum taalibe yi yoroon daara ji daañu leen wutal bis boo xamante ni ñoom ñëpp daañu xool ban jamono moo méngoo seen emploi du temps, ñu wutal leen daayira boo xam ne ñoom lañ koy jagleel. Kon sëñ Omar, ngeen waajal ko bu baax. Waaw, yéen ak ñoom Pape Samba ak ñoom Souleymane ñëpp ñu xool bis boo xamante ni jàpp ngeen ne bis boobu di ngeen ko mën a teewe, ñu tuddee leen ko, delloo leen si njukkal.
Ah, jërëjëf.
Waaw.